أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Jërëjëfe borom Touba, jara am maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Fallou Mbacké, barkeb Cheikh Marouba Gueye, barkeb Cheikh Mbaye Fati Gueye. Ñu dellu sant Yàlla, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant bu baax suñuy wayjur ak suñuy mbokk, suñuy dëkkandoo, suñuy xarit ak suñuy am di jàmm ak suñuy tase. Dellu siwaat ci Na TV ci liñ leen daan indil ci waxtaan ci weeru koor, jële ko ci njàngum sunu yaakaaru tey ëllëg ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ci li mu indi pour doomu aadama yi, ci li mu ne: yaa malikal mulki, yaa man jalla an xawadin, irham jami alwara, yaa hadiyan radaha. Sunu boroom, na nga yërëm bépp mbindaafoon, ngir xam ni Yàlla ku mu yërëm daf lay jéggal, ku mu jéggal daf lay jàmmal. Mooy jàmmal ji mooy daf lay goreel ci safara. Te weeru koor ci lañ ko suñ borom Yàlla ràññetle bu baax a baax, ndax moom weeru koor Yàlla daf ko def ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu ne lan la? Fukkeel bu njëkk bi yërmande la, ñaareel bi njéggal la, waaye ñetteel bi goreel la ci safara. Goreel ci safara nag mooy mu jàmmal la, kon dàbbal la ajjana. Kon loolee nag la Sëriñ Tuubaa bëgg mu sax ci ñun. Te loolu tey jii am nañ ci bu baax a baax gis-gis, war cee am xalaat bu baax a baax ci doxalinu réew mi, ndax tey jii jàngoro yu bari dugg si na ci réew mi, ba jàngoro boo xam dafa jaaxal ñépp, amuñu ci pexe, lu ne ñu ngi koy def muy yokkoo ko faagaagal. Yàlla dogal ñu gën cee am xalaat, ndax réew yi nga xamante ne tey jii ñoom la Yàlla dogal ñu doon fii ñi Yàlla di dimbali ci bari am koom lool, bari am xam-xam lool ci wàllu àdduna ak liy maye mbiru àdduna, ñoom ñu am ci doole lool, am ci xel lool, am ci kàttan ak mën-mën. Waaye tey jii boo xoolee, ñoom ñoo ci ëpp ñu ci ay loru ci jàngoro ji. Kon loolu tey jii war nañoo delloowaat ci lan xalaat li ñuy wax ni ku dem ba xamatoo foo jëm, waaye da ngay dellu fa nga jóge woon, te ci subhaanahu wa taala rek la ñu jóge. Loolu la ñu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul indil nag: wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, ne ñuy fàttali, ndax fàttali mooy jariñ ku gëm. Weeru koor nag doon weeru promotion, weeru xéewal, weeru mbég, weeru tedd nga woo xamante ne lépp luy barke, luy tedd nga, luy xéewal, Yàlla daf ko def ci weeru koor, jox nu ko pour ñu jariñu ko. Xoolal Alquran: wa nunazzilu min alquranu ma huwa sifaun wa rahmatun. Alquran muy ngën ji téere, mu wàcce ko kan? Ci Seydina Muhammad, waaye mi ngi ko wàccee ci weeru koor. Xoolal laylatul xadar, ni mu màggee, ni mu teddee, ci biir weeru koor la nekk. Kon weeru koor ñu xam ni weeru promotion la. Yàlla defal nu nag ci guddi weeru koor yépp nag, mu indil ñu ci ay jox ñu ci laa xamante ne suñ ko jëfandikoo aslan dafay yokk suñu promotion, day yokk suñu xéewal, day yokk suñu tedd nga. Léegi tey jii ci loolu la ñuy tàmbalee ci bis bu njëkk bi. Ne bis bu njëkk ci weeru koor muy guddi gi njëkk, buñ ne suba la ñuy tàmbalee koor, nga xam ni da ngay war a julli gee ba pare naafila bala ngay def witar. Waaye lim ci digle ci naafila yooyu la ñu bëgg a indi, nga xamante ne nit ki war na ci mën a jàngat bu baax a baax a baax li nga xamante ne mooy li nu Yàlla defal ci lan wala xadd karab naa banni aadama. Loolu nag buñ ci xalaatee bu baax it, waaye war nañu cee delluwaat ginnaaw, xoolaat li nga xamante ne li nu Yàlla defal, waaye nan lañ ko war a jëfandikoo, ndax sunu réew mi toll nañ foo xamante ne loolu lañ war a xalaat, ndax Yàlla def na ci àdduna bi xéewal, def ñu defal nañu barke, waaye ñoo ngi am ay tolof tolof. Kon dañu fa mel ni ñun xamuñu li nu Yàlla jox nan lañ koy téye, ndax ku yor sa alal te xamoo noo koy téye kat, mais alal ja mën naa yàqu ci say loxo. Mi ngi mel ni nga am sa almet, am sa essence, waaye war cee jël di boyal, di taal, di togg ak jaaru, waaye nga fexe ñàkk koo xam noo koy jëfandikoo ba mu taal sa kër. Tey jii loolu dafa taal réew mi, muy xam-xam bii nga xamante ne suñ borom ñu mu nu ko jox loolu, ndax mu ne guddi gu njëkk ci weeru koor, buñ ne suba la ñuy Nga julli sa gee ba noppi, julli naafila 10 ràkka, waaye ràkka bu ci nekk da nga koy jullee benn faatiha. Muy naafila yi 10 ràkka la ci guddi goo xamante ne dañ ne suba la ñuy um koor, suba la ñuy tàmbalee woor. Nga julli sa gee ba noppi, naafila 10 ràkka, waaye ràkk bu ci nekk da nga koy jullee benn faatiha, inna anzalnaahu ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak lixlaas. Yooyu bu ci nekk, lu ci nekk ñaari yoon, waaye faatiha bi benn lay doon ci ràkk bu nekk. Inna anzalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, lixlaas ñaari yoon ci 10 ràkka yi, ci buñ ne suba la ñuy um koor niki tey. Kon loolu nag ne lu la ci suñ borom Yàlla di faye, nee na Yàlla di dala ciy defal yow goreel sa yaram ci safara. Dina la goreel ci safara ba doo dugg safara. Araamal, day araamal sa yaram ci safara. Araamal na sa yaram ci safara. Boo déggee ñu naan ku ñu araamal ci safara, mooy sa yaram du dugg safara. Kon sa yaram bu duggul safara, ku loo ci yaakaar kon mu dem àjjana. Waaye nag Yàlla defaat na beneen pays de, ndax ñetti pays àdduna bi ni ko Yàlla tabaxee ñetti mbir, noonu la defee alaaxira bi ñetti pays. Benn bi mag ñi ne àjjana ak sawara, waaye ak laraaf. Dégg nga sunu borom. Kon yooyu yëpp nag am na lu tax. Kon ñun jaam ñi, bi nu Yàlla joxee xel, rawatina ñun jullit di, xel mi pour lan la xalaat? Ndax suñu borom moo ne fa'tabiru yaa ulil albaab, yéen borom xel yi lay waxal. Borom xel yi lay waxal nag, kan naka lay wax ak yéen? Mu ne bu sa xel demee dara dem ci rek, boo nee tekk, boo waxee, boo xalaatee, wax nga ak Yàlla. Waaye boo nee tekk, Yàlla dina la tontu, ndax dina indi lu mu def ci sam xel, wala nga gis ko, mbaa nga yëg ko, mbaa nit wax la ko, nga xam ni kon kat suñ borom lii ma doon xalaat noonu la ko joxe. Kon loolu ba noppi araamal na sa yaram safara, waaye nag nee na la boo ñaanee sa aajo it mu defal la ko. Te tey jii réew mi ñëpp am nañu aajo, te aajo yi mi ngi faju. Waaye nag lan mooy aajo nit ñi? Boo xoolee li ci ëpp, da ngay gis koo xamante ne aajoom mooy na waa réew mee torox, aajoom mooy na waa dëkk bee torox, aajoom mooy waa gox bee nañu torox, aajoom mooy na waa kër gee torox. Kon loolu moo tax toroxtaange bëri fi, problème yi bëri fi. Ni Yàlla di toroxale jaam nag moo ko xam, ndax teg jàngoro joo xamante ne xamoo noo koy lu koy faj, loolu musiba ci jaam bi. Kon nag ñun ñii bu ñu julleetee ba pare, bu ñu defee suñu ibaadaat ba noppi, nanuy ñaan Yàlla jàmm. Bu ñu jaamoo Yàlla ba noppi, nanu xam ne li nu jaamu Yàlla, Yàlla nangu na ko. Léegi nag lan lañu war a def? Nan ko ñaan jàmm, jàmm jooju sax ci dëkk bi, ñu yéene ko nin koy sunu bopp, ni ñu ko yéene sunu bopp, ñu yéene ko sunuy mbokk. Sunuy mbokk mooy ñan? Nit ñëpp. Kon loolu bu ñu ko defee, jàmm dafay sax ci àdduna bi, jàmm day sax ci réew mi. Kon loolee tax nag bu ñu xalaatee ne tey jii bari na ñoo xamante ne ñu ngi ñaan, waaye lu ñuy ñaan musiba ci ñenn ñi, jàmm ci ñoom. Di ñaan musiba ci ñenn ñi, di ñaanal sa bopp jàmm. Mais bu musiba bi bëree, day dem ba da ngay gis keroog yoor yoor fi muy yem, bu digg bëccëg jotee fa ker ga di tollaat, ker ga day yokku, day dem bu timis jotee dootoo gis fenn naaj. Kon nag bu ñu dee ñaan, nanuy ñaan lu baax, lu baax loolu di fi sax, day dem ba daj ci réew mi. Waaye bu ñu dee ñaan safaan it, mais safaan bi day dem ba daj ci réew mi. Bu dajee ci réew mi, day dem ba daj ci àdduna bi. Kon loolee nag nañ ko bàyyi xel bu baax, te fas yéene ci weeru koor wi nii ko sëriñ bi diglee, ñu def fukki, bu ñu jullee ginnaaw gee ñu julli 10 ràkka, waaye ràkka bu nekk ñu jullee ko noonu benn inna, ñaari inna anzalnaahu ak ñaari xul yaa ayyuhal kaafiruun ak ñaari lexlaas. Loolu mooy naafila guddi gu njëkk ci weeru koor bu ñu suba la ñu um. Yàlla dina la ci defal loo xamante ne araamal sa yaram ci safara, waaye nangul la sa ñaan, li nga ñaan mu defal la ko. Kon Yàlla nañ Yàlla def ci xel yi ak xol yi ñu yéenante jàmm, ba bu ñu defee loolu Yàlla nangul nu ko, ñu ñaan ko jàmm, Yàlla jàmmal nu. Loolu la tey jii lañ leen indil ci ëttu Naat TV. Naat TV nag ñëw ngir naatal réew mi, moo tax muy wax loo xamante ne day def ci nit ñi xol yi, day rafetal xol yi, di naatal xel yi pour ne réew mi naat, Parce que nit ñëpp delluwaat ci jàmm, di jaamu Yàlla tey jàmmalante. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te nangul nu lii bi ci nabi sallallahu alayhi wasallam. Ñuy gërëmaat ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant ñëpp, rawatina soxna Nabou mi nga xamante ne moo initié lii, mook borom këram, bëgg rek jàmm sax ci réew mi, waaye jàmm sax ci àdduna bi, moo tax mu def lii. Kon Yàlla na ko ci Yàlla dolli ay matuwaay gu mu ko mën a matale ak jumtuwaay yu mu ko mën a jubale ba lépp tegu ci siraatal mustaqima, te luñ ci jaamu Yàlla nangul na ko bi jaay nabi Mustafa sallam. Defal ñu gudd fan, wér gu yaram, mucc ku rafet, aajo yu faju ak mbir yu jub ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, defal ñu saadat daari. Jërëjëf, barke borom Tuubaa.